Pape, bàkk ba jib na, justice la ñu wax.
Waaw, comme ni nga ko waxee léegi rek, lu jëm ci wàllum divorce, am na waxtaan boo xamante ni junjoon nañ ko fa ci jotaay yële weesu, mais dañ ko daggoon. Jotul woon yegg, tey jii ñu war ko yeggale. Point bi nga xamante ni moom lañ nekkoon di ko développé mooy lu jëm ci wàllum cause de divorce, maanaam mbir yi nga xamante ni kenn ci way dekkante yoon may na la ni kat lii bu xewee ci sëy bi am nga droit ñaan baat. Di fàttali rek ni ci jotaay bi ñu ci mujjee def première partie bi, leeraloon naa condition de validité du mariage, maanaam ci yan anam la yoon jàppee ni kat mariage bi ci lay valable. Ñaari way dencee ñi, kenn ku ci nekk da ngay d'accord ci sëy bi, loolu day mooy tax mariage bi valable.
Voilà.
Donc foofu nga déggee ci ne mariage forcé, loi bi da koy dàq, ak façon mariage forcé bu mu mënti doon, ak li nga xamante parfois man dafa am benn aada boo xam ne dafa xew Sénégal te man d'accord ma ci.
Aha.
Par exemple, da ngay jékki-jékki rek yow un jour rek ñu wala ne la sa nijaay diw wala sa diw takkal nañ la, may nañ la sa doomu nijaay jo, alors que yow yëgoo, xamoo kooku jikkoom, nekkook moom pour mën a xamante ay jikkoom, joxe woo ci consentement.
Yëgoo tinoo.
Loolu loi bi dafa dàq lu mel noonu. Ci condition de validité bi également waxoon naa lu jëm ci wàllum âge bi. Nee naa âge mariage 16 ans la ko loi bi fixé bu dee jigéen, bu dee góor 18 ans. Donc képp koo xamante ne may nga xale boo xamante ne amagul 16 ans, procureur mën na la topp pour li nga xamante moom mooy délit boobu tudd mariage précoce.
Précoce.
Ku wax ci wàllum mariage tam di nga wax ci wàllum fiançailles, parce que loolu xam naa peut-être dina ñëw ci jotaay bi, parce que code de la famille daf bàyyiwul dara ci wàllu googu noonu. Ba li jëm ci wàllum fiançailles, mooy maanaam ngoro sax, loi bi daf ko tënk. Di wax sax jigéen ban âge la jigéen commencé war a mën a bëggante, commencé war a ngoro ak yooyu yëpp, loi bi xam nga moom bàyyiwul dara. Même bu fekkente ni sax am na ci ay critiques yu bëri yoo xamante ni jàpp naa ni révision code de la famille jot na, parce que am na ci yoo xamante ni war nañ ko soppi.
Jot na.
Boo demee ci code de la famille, dafa ne la jigéen boo amee 15 ans mën nga commencé bëggante, mën nga commencé ngorowoo. Xam nga loolu tey jii nii dafa dàqoo ak suñu aada, parce que tey doo encouragé xale bu jigéen bu am 15 ans taxaw di farantu. Xale bu jigéen bu am 15 ans, li ñuy xaar ci yow mooy nga jàng, concentré wu ci sa jàng, déggal say waajur. Loolu la ñuy xaar ci ñoom.
Wallaay.
Mais di encouragé xale bu jigéen bu am 15 ans muy dem mën a dem farantu di bëggante ak yu ni mel, vraiment loolu kenn du ko encouragé. Te pourtant mi ngi ci code de la famille.
Dëgg la.
Nga xamante ne 15 ans nee na mën nañ may nañ la nga tàmbalee def li nga xam te moom mooy ngorowoo. Donc boobu tam dafa bokk ci article yi nga xam ne dañ ko war a soppi. Parmi tant d'autres nag, bëri na code de la bëri na ay mbir yoo xamante ni wax dëgg Yàlla war nañ ko, peut-être que dinañ ko jagleel sax troisième partie bi, mbir yi nekk ci code de la famille te ñu war ko soppi.
Waaw waaw, surtout.
Benn bu ma ciy dolli rek mooy par exemple refus paternité. Jigéen bu fekkente ne da nga séq ak góor ba doom sosu ci, ku góor ki su bañee mënaloo ko dara. Loi bi forcé wu ko ni par force dafa war a
Da ko war a nangu.
War a reconnaître.
reconnaître xale bi. Donc ce qui veut dire nga ñu baal ma ci kàddu gi, mais ëmbal bañ ko du délit Sénégal.
D'accord.
Donc loolu problème la. Te yow ku jigéen ki sax loi dalay tere nga dem di wëri bàyyi xale bi.
Problème la kay. Ah bon?
Xam nga loolu dafa nekk loo xamante ne mbir yu doy war la. Moo
Wallahi.
Doy na waar vraiment.
tax wax dëgg Yàlla code de la famille réviser ko jot na. Am na sax benn mouvement bu tudd Touche pas à ma sœur, nga xam ne ñoom seen combat loolu la, pour que am ak doom jigéen ba pare taxaw bañ ko, ñu mën koo def délit.
C'est vrai.
Ndax gars yi dañoo gis ne bon dafa yomb trop nga séq ak jigéen ngeen nekk mu neex, après dara sos ji nga taxaw dégager carrément ses responsabilités.
C'est responsabilité.
Mais loolu vraiment loi bi noonu la ko tënkee. Donc loolu waxoon naa ko ci jotaay bi passé. Leneen li nga xamante ne dama ko ci dolli di ko ci leeral te mooy parce que dafa bëri question yooyu lu muy ñëw, lu jëm ci wàllum takk suuf ak lu jëm ci wàllum loi mariage déterminé, lan la ci loi bi wax. Takk suuf loi bi terewu ko, terewul takk suuf.
Ah, loi bi terewul takk suuf.
Par contre mariage à durée déterminée loi bi da koy tere.
D'accord.
Par exemple damay marié wu 3 mois après ma tas, ñu marié wu 6 mois, loi bi reconnaître loolu.
Dama lay takk. Ma tas.
Parce que déjà boo demee di wuti certificat de mariage sax, boo nee da ngay taxaw pour wutal ko durée, officier d'état civil bi du ko signer, parce que certificat mariage kenn du ci bind durée de mariage.
Durée de mariage, waaw.
Bokkul ak mariage temporaire xaw ma yi fi xewoon jamono.
Moom la
Mariage
Moom la.
moom la mooy mariage temporaire boobu
temporaire, waaw.
Amoon.
Loi mayewu ko.
moom loi bi da koy dàq. Waaw, bu la neexee nag mën nga ko defal sa bopp, mais kayitu mariage mënoo ko am ñu bind ci limite.
D'accord. Du am kayit.
Léegi nag li tax ma ne takk suuf loi bi dàq ko, xam nga takk suuf du lenn lu dul mariage boo xamante ni siiwaluñ ko, voilà, kenn yëglewu ko.
Kenn yëgalu ko, yëglewu ko.
Mais bu fekkente ni respecté nga forme yi, maanaam ñu takk ko ci diine ba pare yéen ñaari woy dencante ngeen d'accord ci, amul problème.
Mariage la.
Xam nga tey jii nii Paate mi bu doon jël soxna, xam naa yàggatul moom, du génn at mi 2022 bi.
Mariage la. Incha allah.
Bu ko neexoon du yebal kenn, moom mooy demali boppam jàkkaarloog imam bi ne ko may ñaan. Loolu mën na nekk te ci yoon noonu la war a demee. Bu la neexee yàgg Paate mi, ka Paate mi di bëggante ak benn soxna, moom Paate mi di ñaan toog, xale bu jigéen bi ñu ñaan ñëw toog, ñoom ñaar jàkkaarloo, du ñu yónni kenn bu leen neexee ci seeni mbokk.
Ñëw toog.
Loolu mën na nekk. Bu leen neexee tam mën nañu yebal ni man maa yónni diw mii mu dem ñaanal ma.
D'accord.
Donc loolu tamit dafa bokk ci mbir yi. Donc takk suuf loi bi terew ko. Bon, xaw ma nag peut-être que ñenn nag dinañ laaj lan la ci diine wax, waaye peut-être am na ñoo xam ne ñi kas ka xam-xam ci seen màcc wàll ci wàllum diine peut-être mën nañ joxe position diine, waaye bu dee ci wàllum loi bi moom, loi bi terewul li nga xamante ne également mooy takk suuf.
Takk suuf.
Beneen précision bi nga xamante ne dama ko def balaa may jàll tam mooy lu jëm ci wàllum option. Boo marié woo dem mairie di wuti certificat de mariage, Dafa am mbir yoo xamante ni faw nga leeral ko foofu noonu, maanaam lu jëm ci wàllum option bi, polygamie wala monogamie, ban nga ciy jël.
Monogamie.
Polygamie mooy yow da ngay am soxna yu bari, monogamie mooy benn soxna nga am. Li ci jaral leeral mooy monogamie boo ko xasee ba signé à vie la. Bu fekkente ne sa jabar dafa faatu nga takkaat beneen jabar, kooku nga yem, mënatoo ci génn. Wala nga divorce, boo takkaatee beneen soxna ci benn boobu noonu nga yem. Boo ko xasee ba signé mënoo changer jóge monogamie dem polygamie.
Ngay yem.
Donte da ngaa tas ak ki nga xam ne moom nga signanteel monogamie.
D'accord.
Donte da ngeen tas, boo jëlaatee beneen soxna ci
Dalay tënk.
Waaw.
kenn kooku nga yem. Boo ko xasee ba signé à vie la,
Kon monogamie ji yow lay, yow daal lay topp yow.
da lay topp à vie.
Ku jigéen ki moom, mais bu tasee moom mën naa amaat jeneen jëkkër.
Quoi, ku jigéen ki mën naa keneen mën na ko takkaat, mais yow waa ji boo takkaatee keneen kooku ci kenn kooku nga yem.
Mën naa am jëkkër, waaw. Dalay topp à vie.
Da lay topp à vie. Te mënoo jóge ci monogamie dem polygamie, mais contraire bi mën na nekk. Mën nga signer polygamie, nga dem ba ci biir yëf yi neex, nga wóolu ko jigéen ki, nga changer defal ko monogamie, loolu mën na nekk.
Waaw. D'accord.
Polygamie nag bu la neexee nga limité ko, bu la neexee nga bañ ko limité. Boo ko limité wul mooy yow polygamie à 4 nga mën nga am ba ñeenti jabar. Bu la neexee nga limité ko polygamie à 2 wala polygamie à 3, nga xam ni 2 nga yem wala 3 nga yem.
Trois. À quatre gën a wóor.
Bu fekkente ne da nga ko passé à 4 bi, bu fekkente ne da nga ko weesu, am na ay conséquences.
Dëgg dëgg.
Loi bi ñeenti jabar la reconnaître. Lu weesu ñeenti jabar à partir de cinquième jabar.
Loi bi daal foofu dong la ànd ak diine kon.
Waaw, gis nga. Waaw, foofu moom loi ak dina ñëw fa dëppoo.
Ñoo fa ànd.
Bu weesoo cinq quatre jabar yi, à partir de cinquième jabar, jabar jooju bu jëkkëram faatoo mënul doon borom këram ci loi, mais ay doomam dañuy donn parce que loi bi day protéger xale yi.
Ci loi.
Loolu mooy conséquence bi à partir de cinquième femme.
Waaw.
Diine nag am na ci position côté ñoom Mbaye Babacar, côté ñoom xam nañ ci dara, dinañ ci mën a indi ay leeral, mais loi bi daal lii mooy li nga xamante ni moom mooy mbir mi.
Aha. Loolu la tënku.
Donc yi ay précision la woon yoo xamante ni il fallait que ñu def ko avant ñu jàll ci leen. Am na tam ku ma doon yónnee benn laaj di ma laaj boo bëggee dem mairie wuti certificat de mariage lan nga yóbbu. Pièces yi nga yóbbu compliqué wul. Këyitu jàkk bi ñu la jox, parce que balaa ngay dem fu am na jàkk ji këyit bu ñu la jox, këyit boobu moom nga yóbbaale.
Buñ lay jox, waaw.
Ku góor ki ak ku jigéen ki kenn ku ci nekk yóbbaale sa extrait de naissance. Ku jigéen ki, troisièmement, ku jigéen ki yóbbaale lu ñu tuddee certificat de célibat. Boobu mairie moo ko joxe, këyit bu yooneen yow mosoo marié wu, mooy certificat de célibat.
Célibat.
Parce que dañuy bañ yoon def erreur dem takk sëy boo xamante ne
Kooku
Fekk na am na ku jigéen, waaw.
amaana ku jigéen ki sëyoon na ba pare, nekkoon ci buum te génn gu ci, mu bëgg demaat duggaat ci beneen. Xam nga loolu parfois day am, te boobaa gars yi ko, parce que imam bi ngay normalement imam sax balaa muy wane dafa war a ñaan, dafa war a laaj est-ce que ku jigéen ki nekkul ci buum.
Waaw.
Mais xam nga imam bi tamit li ko nit ñi toog wax rek la mën a jàpp, mënul jóg dem di wër di def enquête di vérifier ak yooyu, amul jot bi sax.
Dëgg la. Wallaay.
waaw Pape, bu fekkente ni par exemple takk nga jabar lu yàgg, amaana mayewul la ci jàkka, parce que am na ñoo xam ne ci biir kër gi lañ toog
Aha, dëgg la.
Ci biir kër, waaw.
woo imam bi mu ñëw, wala am koo xamante ni sëriñ la ñëw, ñu toog ci biir kër gi, ci biir salle bi, ñu waxtaan, ñu maye ko foofu, nga xam ne defuñu recensement boobu ñuy wax. Léegi kooku par exemple su demee ba ca kanam ba am ay 3 at, 5 at, mu bëgg am certificat de mariage, léegi moom yan kayit lay
Ci ban kii lay jaar?
Waaw, mais ñooñu c'est très simple, dañuy dem régulariser rek. Parce que man sëy yi ma gis ñu takkee ko ci kër yëpp, après day am kenn représentant jàkka ji, dañ koy woo mu ñëw toog pour que après mu mën a defar li nga xamante ni moom mooy këyit bi.
Waaw.
Këyit.
Wala même bu fekkente ni teewul loolu bu jàllee, da ngeen di dem ci coordonné ak li nga ñoom xam ne ñoom ñooy waa jàkka ji pour que ñu régulariser loolu nga xam ne moom mooy sëy bi. Parce que boo demee di wuti certificat de mariage, parce que certificat de mariage tribunal du ko joxe, parce que ñu bëri am na ñu yaakaar sax ni tribunal la ko joxe, alors que mairie bi fi nga dëkk moo koy joxe.
Moo koy joxe.
Fu ko jigéen ki dëkk, foofu noonu lañ koy joxee. Donc këyit yi nga yóbbu mooy këyitu jàkka ji, certificat de célibat pour ku jigéen ki, ku góor ki ak ku jigéen ki, jëkkër jeeg jabar ji, kenn ku nekk yóbbaale li nga xamante ne moom mooy extrait de naissance am ak témoin itam. Kenn ku ci nekk da nga war a indi ñaari témoin. Ku góor ki day indi ñaari seede, ku jigéen ki indi ñaari seede.
Ñaari seede.
Quatre seede yooyu noonu, ñeenti seede yi bu ñuy ñëw, kenn ku nekk da ngay indaale sa photocopie carte nationale d'identité. Soo ko defee am na nag ay frais yoo xamante ne dañ la fay fayloo 5000 francs. Donc lii mooy pièces yi nga xamante ni moom ngay fournir pour mën a am certificat de mariage. Di fàttali tamit ne certificat de mariage dafa am durée bu la loi bi may pour nga mën ko, mooy 6 mois. Ci biir 6 mois yi nga ko waree wut. Boo demee mairie ñu jox la, bu 6 mois yi jàllee mënatoo dem mairie directement, foo nga dem tribunal ñu autoriser ko.
Mënatoo ko.
C'est comme xale bu judd rek, kayitu judd également ci intervalle un an la.
D'accord.
Donc loolu moom ay leeral la yoo xamante ne il fallait ñu def ko avant ñu dugg. Li nga xamante ni moom mooy cause de divorce yi, mbir yi nga xamante ne boo demee ci article 165 code de la famille nee na kenn ci way denc tey mën na ci sukkandiku pour ñaan baat. Sixième bi laa yemoon jotaay bi passé, tey dama koy yeggali.
Waaw.
Te sixième bi mu fi njëkkoon wax mooy absence déclarée de l'un des époux. Sa jékk ku góor ki jékki-jékki disparaître ay at yu bëri, gisoo ko, déggoo ko, yoon bu la neexee nga def sa procédure, parce que gis nañ fi jigéen ñu ñu abandonné 5 ans, 10 ans.
Wallahi.
Bari na fi.
Ba pare am na, man mënuma comprendre jigéen boo xam ne jëkkëram da ko abandonné 10 ans nga toog naan ko muñal.
Wallahi.
Léegi Pape, am na ñoo xam ne du abandon, mais dafa dem tukki, nekk bitim réew, mu takk la nga nekk fii ci réew mi, mu am fa 10 at wala 15 at,
Tukki. Waaw.
Ci ngeen di déggante wala?
Waaw, da ngeen di déggante daal. Di ngeen déggante daal ngeen def, waaye ku góor ki moom ñëwut. Loolu moom lu ci loi wax.
Waaw, xam nga boobu sax bu fekkente ni yéen a ngi déggante sax, yow mu neex la, yow ko jigéen nga toog di ko xaar, d'accord.
Waaw. Waaw,
Mais am na ci cas ñoo xamante ni doo ko dégg, du la yónnee, du la dundal, du la woo téléphone, xamoo mi ngi dund ndax mi ngi dund waaw wala déet.
mu ngi dee, du la woo, du sequt ak yow dara.
Loi bi nag nee na jigéen bu jànkonteel ak cas bu mel noonu, am na diir boo xam ne boo ko toogee loolu dal la, mën ngaa commencer def say procédure pour génn ci sëy bi. Un an. Bépp jigéen bu jëkkëram toog un an déggoo ko, amoo ci moom benn nouvelle, bu xasee ba mat un an rek mën nga jug commencer def say procédure.
D'accord.
Procédure bi nag après mën na yàgg nag, mën na durer dem ba sax 10 ans. Parce que mën nga génn ci sëy bu demee ba am na at yu muy mët yoo xam ne sa jëkkër bu feeñul dañuy jàpp ne dee na. Yow ko jigéen ki da ngay doon lépp luy alalam, te bu feeñaatee amul possibilité récupérer waat ko.
La ila non, Pape Ndiaye, li
Ci loi Pape daal
Loi bi li mu tënku te ba pare
nga wax nii
li yéeme,
lu ñu utewu
mais
li yéeme.
lu ñu.
Pape, dafa am, xam nga, dafa am benn mbir boo xamee ne kii maam dafa dem géej.
Waaw.
Yàlla des maam ñu il est porté disparu.
Waaw.
Te amoon na soxna bi muy dem.
Fi la bàyyi woon soxnaam.
Merci beaucoup. Yaayam ak papam ñu ngi dund. Léegi kooku maanaam le problème yëpp moom mooy en fait soxna si ban degré de kii la alal lay am ci alalam. Te yaayam ak papam ñu ngi dund.
Waaw.
Te ba léegi nii maanaam presque ça fait bientôt des années depuis ci mbëkk mi. Xam nga ba tey jii feeñul te moom amul lenn luy wane ne xale waa ji dee na wala mu ngi dund wala dara.
Ba tey feeñul.
Lu mel noonu code de la famille leeral na ko. Dafa am lu ñu tuddee absence, am lu ñuy tuddee disparu.
Disparu.
Par exemple bu fekkente ni benn accident boo xam mu leeral la yow mi kat, par exemple sa mbokk bi duggoon na ci bateau bi war a dem par exemple benn région. Bateau par exemple buy dem Casamance par exemple, mu dugg ci bateau bi suux def accident. Ñu ne xam nga foofu noonu te déggoo benn nga toog atu Yàlla déggoo ni kat dégg na diw feeñ na ci wala diw repêché nañ ko wala diw génnee na ko. Xam nga fi ñu toll nii lu mel ni bateau la Joola. Xam nga tey kenn mënul gëm ni am na ko fa génn kuy dund bu weesoo rescapé yi ñu déclaré.
Waaw, c'est sûr.
Rescapé yi, waaw.
Foofu dañuy jàpp ne loolu dañuy jàpp ne kat kii kon dañ koy considérer comme ku faatu. Léegi bu ci mënti am, bu toogee ba xasee ba mat un an, mën nga commencer def say procédure yow ku jigéen ki pour génn ci sëy bi. De la même manière yow jigéen ki également. Maintenant bu fekkente ne lu jëm ci wàllum dono bi, succès lu jëm lépp lu jëm ci wàllum héritage, non sénégalais problème yi ci am ak demande yi ci am pour que ñu
Voilà, foofu la problème bi di nekkee
Non,
def ci tam mënoo sax comprendre nu mu demee.
wallaay.
du kenn du xaaj.
Kooku moom thème rek lañ koy
Dafa doy waar de.
Man de
jagleel.
Wallaay.
mës nañ ci def benn émission, mais buñ la waxee maanaam divorce yi kii, héritage yi nga xam ne
Héritage.
Héritage.
miraas yi ñu war a miraas ñu nekk tribunal, da nga naan lii mënta am Sénégal ci dëkku jullit, mënta
Billaay.
Ay 10 ans 20 ans dossier yi tëdd foofu di nelaw parce que rek famille yi d'accord guñu seen biir, déggoo guñu.
nekk, c'est impossible. Da nga naan lii mënta ne ci dëkku jullit.
Te pourtant li loi bi topp noonu pour di xaar, diine bi santaanewu ko, ndax diine dafa ne nit su faatoo li gën a yell mooy nga ñu gaaw koo miraas ndax yaxam sedd.
Loolu la, mais boo demee tribunal am na fa dossier yoo xamante ni 10 at ay
Ña ngi fa tëdd.
Dafa yéeme.
15 ans ay 20 ans.
Xaw
Boobu moom dinañ ci def thème moom. Boobu moom dañ
Waaw.
Waaw,
koy jagleel bu ñu pan génne
boobu miraas kay
waaw, waaw.
ci yëpp, bu ñu génnee ci yëpp dugg foofu
boo ci duggee. Xam
Dugg ci
noonu.
nga Pape, lan moo ma xaw a jaaxal ci wàllu loi bi ak code de la famille, day am foo xam ne moom ak diine, comme ñun ci dëkku jullit, dëkku diine d'une manière générale, ndax diine chrétien, diine musulman, dëkku diine, ñun diine dañu gëm.
miraas. Ci lañ tënku.
Waaw, ñi ëpp ci ñun ci diine lañ tënku. Léegi da ngay gis ne code de la famille bi ci wàllu sëy, surtout ci wàllu sëy, day am foo xamante ni maanaam loi bi day tas sëy bi, mais diine tasul sëy bi. Am foo xamante ni diine day tas sëy bi, waaye loi du tas sëy bi. Loolu moo yéeme, loolu moo jafe.
Waaw, parce que dañ ne code de la famille moom dafa ne
Waaw.
lu jëm ci wàllum sëy tribunal du ko takk. Maanaam mën nga dem ku nekk ci sa diine mu takk ko, mais bu dee lu jëm ci wàllum tas, tribunal rek moo reconnaître,
Waaw. Waaw,
Lay tas.
moo ko mën a tas.
foofu la coow li nekk de.
Lu foofu la coow li ne, parce que bu dee ci diine fase ci diine dagan na, mais tribunal moom day jàpp ne moom foofu rek, foofee rek lañ ko mën a tasee.
Waaw.
Moo tax jigéen boo xamante ne jàpp nga ni fase nañ la ci diine rek nga duggaat ci beneen sëy, sa jëkkër bu dee saay-saay la wala mu bëgg laa indil problème, mën na la porter plainte pour bigamie. Léegi nag yow ku jigéen ki pour sécuriser sa bopp, da ngay dem wuti dem tribunal mu tas ko, nga téye sa këyit, nga xam ne suba kenn du la def chantage.
Léegi benn waaw, très bien. Même su toogee 10 ans gisoo ko wala boog jàpp nga ne moom jàpp na ne tas nga 10 ans nga nekkatuloo ak moom, boo bëggee dugg ci beneen góor, baax na nga dem wuti yi sa certificat de divorce te
Moo gën a wóor.
Waaw, moo gën a wóor, nga xam ne kenn du la sonal ci leen.
léegi Pape, kii nii daf la laaj benn laaj mu ne est-ce que la monogamie entraîne automatiquement li ñuy wax communauté de biens?
Waaw, xam nga déjà damay leeral sax lan mooy communauté de biens pour ñu ko comprendre. Xam nga bu fekkente ne da nga signé polygamie, ça veut dire que foofu forcément, c'est-à-dire régime bu ci nekk rek dafa am lu muy impliqué. Bu fekkente ne da nga signé polygamie, ça implique forcément séparation des biens.
D'accord.
Tandis que bu fekkente ni monogamie la, Li muy impliqué mooy communauté des biens, mais c'est pas obligatoire.
Communauté de biens.
Bu la neexee ngeen bañ ko def. Bu la neexee ngeen signé monogamie ba pare bañ a def communauté des biens.
D'accord.
Forcé wuñu leen ko pour ngeen def ko. Bu la neexee ngeen signé monogamie ba pare, après kenn ku ci nekk def li nga
Très bien, important.
Garde say bien.
xam ne moom mooy séparation des biens.
Waaw, léegi communauté de bien, man li ma ci jaaxal. Su fekkente ne nii Pape am nga problème de, su fekkente ne nii da ngeen def communauté de bien,
Pam Ndiaye am nga problème de tey, gars yi seen yaram dafa tàng.
Waaw.
seen alal benn la.
Benn compte bancaire ngeen am, voilà, lépp quoi.
Waaw, léegi ku góor ki faatu, doom yi taxaw war a donn ak ñi war a donn ñëpp. Léegi bu boobaa nan la ñuy miraase?
Cas yooyu yëpp yomb naa tra kii moo tax ma ni gis nga lu jëm ci wàllum héritage, dama ko bëgg a jagleel débat émission spéciale.
Waaw,
Waaw, nañ bàyyi ba beneen.
Voilà, su may dugg ci héritage rek indi cas de figure yooyu yëpp daal
Waaw, pour prochaine fois incha allah.
dinañ ko andi. Waaw,
di koy tas.
Aha.
kon nag
Alors léegi kon bu weesoo absence bi, deuxième cause de divorce bi mooy adultère, maanaam kenn ci way denceen ku berte sa morom am nga droit demander divorce ci côté loi bi. Troisième bi mooy condamnation, jëkkër jigéen boo xam ne dañoo tëj sa borom kër at bu yàgg, mu leer na yow mënoo ko xaar, boo koy xaaree da nga war a yegg ménopause te bëgg ngaa ak doom ak yu mel, loi bi nee na bu la neexee nga dem ñaan divorce. Ñeenteel bi mooy défaut d'entretien, borom kër boo xamante ne du toppatoo soxnaam, du dundal xale yi, du fay luyaas yéegi, parce que loi bi dafa ne yow ku góor ki, ku jigéen ki yaa koy dëkkal, yaa koy dundal, yaa koy solal. Ku jigéen ki buy liggéey di am milliard sax di fay ko milliard, yow ku góor ki sa yoon nekkul ci salaire am, dundal bi yow la war, te ni la ko loi bi santé noonu la la ko diine santé.
wallaay wallaay wallaay, noonu la ko diine.
C'est vrai.
Défaut d'entretien nag fu mu am, ku jigéen ki am na droit ñaan baat.
Ñaan baat.
Loolu loi.
Léegi Pape, bu fekkente ni dundal bi am na, wodd bi am na, dëkkal bi am na, dëkkoo bi amul, xam na ñu bari dañuy taxaw comme dëkkoo dafa manqué, ñu taxaw na dañuy ñaan baat.
Waaw. Dëkkoo mooy lan?
Dëkkoo maanaam li ngeen war a sekk ci diggante jëkkër ak jabar ci guddi.
Maanaam jabar bu takk biiru jëkkëram wala jëkkër bu takk biiru
Waaw, wala jëkkër bu takk biiru jëkkër.
Góor gi non, ku góor ki
jabaram.
Tële wala yeneen.
tële wala ngóoram wàññeeku.
Mi ngi ñëw, mi ngi ci liste bi.
Waaw,
Boobu côté ci cause de divorce yi la bokk.
Nañ ko bàyyi mu yeggali, nañ ko bàyyi mu continuer aja.
Waaw.
Donc maa ngi woon ci quatrième bi mooy défaut d'entretien, cinquième bi mooy refus d'exécution des engagements pris, maanaam lépp loo xamante ne wareef la bu war a am ci sëy bi, kenn ci way dencante yi bañ ne du ko def, keneen ki am na droit ñaan baat.
Ayca.
Lu ci mel ni par exemple ku jigéen koo xam ne da nga bañ sa jëkkër séq ak yow, ku góor ki am na droit ñaan baat. Ku góor ki tamit également, bu fekkente ne da nga bañ a tëdd kii consommer mariage bi, ku jigéen ki bu ko neexee
D'accord.
Waaw, mais
génn ci sëy bi.
Génn ci sëy bi.
bañ ak ñàkk man am na.
Waa ñaari mbir yu bokk la nag, ak bañ ak ñàkk mën.
Waaw, bañ ak ñàkk man, il faut nu xamee tamit ñaari mbir
Est-ce que
Ñaar yëpp cause de divorce la.
yooyu.
loolu aussi
Ah,
Ñaar yëpp cause de divorce la.
cause de divorce?
ñaar yëpp. Waaw
Est-ce que loolu aussi
Waaw, su bañee,
waaw
du aju ci ku jigéen ki soit mu mën a muñ ña tële bi, mu mën a muñ tële bi, est-ce que loolu tam loi du baale loolu?
Est-ce que am na guy góor jigéen buy muñ tële?
Mais kon loolooy
Ah,
waaw, man
laaj.
bien sûr, bien sûr.
nettali nan ma, Pape, nettali nan ma, def naa émission boobu, émission rajo lañ doon def. Koo xamante ni borom kër goo xam ne dafa nekkoon borom barke, am xaalis, am tur, mu takk jongoma ju rafet, waaye munu ko woon a dëkkoo.
Waaw. Merci ta Penda.
Waaye ku jigéen ki daa toog muñ ko, sàng ko sutura.
Ndeysaan.
Mu sëy sëy bu métti nag, ñu sëy pendant 13 ans. Ay gorom lu ne ñu yegg ko mënoo am doom, da ngaa jaasir, comme ni mu xewee ci réew.
Wallaay.
Boo toogee un an amoo doom rek, bal ya tàkk na.
Wallaay yaddal la.
Waaye moom mu xam li mu xam rek, toog muñ, muñal borom këram, sàng ko sutura, comme borom daraja la.
Pression bi.
13 ans ba Yàlla dogal ku góor ki Yàlla jël ko, mu muuru ko ba matal, dem amaat beneen borom kër. Bi mu amaatee borom kër, ki ko takk, bi mu ko takkee dafa fekk mu vierge.
Ndeysaan.
Mu ne ko bul ma jommal, yow ci sëy nga jóge ma takk la. Mu nettali ko ni mbir mi demee. Nga gis ña ko doon tuumaal léegi ca sëy bu njëkk ba, biñ gisee moom mu am doom, ñoom tamit ci la ñuy doog a xam li xew. Waaw, kon nga gis ne parfois nga gis koo xamante ni day nekk ci sëy bi, jëkkëram am nu mel, waaye mu toog di ko muñ.
Di ko muñ, loolu lu am solo la.
Waaw waaw
Foofu dama la ciy dollil. Man benn jigéen fekk si na ma fii Walfadjri ne dafa bëgg ñu enregistrer ko mu wax ci télé bi, parce que borom këram daf ko bañ a may baat, dafa bëgg a génn ci sëy bi, parce que déjà dafa ne dañ ko forcer dugal ko ci sëy bi, bëggul waa ji ba pare, mais nee na daf ci bëgg a génn.
waaw.
Ma ne ko waa léegi lan moo tax nga bëgg ci génn? Mu ne non seulement moom bëggul, ku jigéen ki mooy wax de, ne moom bëggul, mais nee na waa ji dafa tële.
Waaw waaw.
Léegi nag dafa bëgg taxaw ci télé bi wax weeje ko pour que ñu kii ko.
Ay waa ji musiba,
Ma ne ko moo tax gis nga am na cas yu bëri yoo xamante ne ñun
est-ce que
Wallaay.
journaliste dañ koy jot, au lieu ñu koy jàllale ci télé bi dañ koy régler ci suuf. Ma ne ko
Ci suuf.
waaw,
kaay ñu waxtaan, lii mën nañ ko régler ci suuf muy bañ a yegg ci kaw.
Aha.
Boo demee ci télé bi toog wax nga sa sutura
wallaay ndeysaan, xaawi sutura.
Xaawi sa sutura wala.
xawee ko, sa fa ku la war xamal xamal la, ku la warul xamal xamal la. Ndaw si nag mu wax ma lu ci gën a doy waar, mu ne ma waa ji waa këram xamuñ ni waa ji dafa tële, Te boobu ba
Waaw.
Ndeysaan.
léegi maa ngi koy suturaal, atu Yàlla ma koy suturaal, mu bañ maa may baat.
Waaye at daa bari.
Ma ne ko léegi loolu neex naa régler. Ma ne ko boo demee ci télé bi wax, yow di nga xawi sa sutura, sa sutura famille ak sutura waa ji ngay bañ a xawi, di nga ko xawee.
Wallaay.
Ma ne ko léegi man may ma, man dinaa waxtaan ak waa ji. Waa ji dama ko woo téléphone, ñu tase, ma waxtaan ak moom, ma xam ne góor a góor bu ñu waxtaanee dinañ déggoo.
Waaw.
Ma ne ko saawaay, soxna si dafa bëgg a génn ci sëy bi. Jigéen bu féppoo bëgg a génn, bul ko forcer, téye ko, bàyyi ko mu dem.
Bu ko téye, bàyyi ko mu dem.
Waaw waaw.
Ma ne ko mënoon naa def li mu waxee, ñëw jàllale ko ci télé bi, sa sutura xawee, mais dama ne en tant que góor góor, mais en tant que man, bu ñu waxtaanee dinañ déggoo.
War na am loo ci dox.
Waa ji tegu ci baat.
Ndeysaan.
Sur le champ la ko woon ne xaar ma woo ko téléphone. Ma ne ko déedéet, du demee noonu de, il faut que mu am ay seede. Seede yëpp ñëw, mu dem may ko baatam, libéré ko. Ndaw si nag moom kontaan ci boobu, parce que moom nee na atub Yàllaa ngi nii, affaire bi stressé ko, xamul nu muy def.
Ndeysaan, ndeysaan.
Xoolu solution bu gaaw a ngi noonu.
Wallaay ndeysaan.
Waaw waaw waaw.
Lépp ci waxtaan la rek.
Amul lorante, amul lorante.
Wallaay.
Alors kon maa ngi woon ci li nga xam ne moom mooy quatrième bi, cinquième, sixième bi mooy abandon de famille wala abandon de domicile conjugal. Benn bu ci nekk kii la. Abandon mooy lu ñuy tuddee fay, comme kenn ki mer rek jël ay bagages am dem.
Dem.
Loolu loi bi daf koy tere. Boo ko defee, sa borom kër mën naa constater par voie d'huissier. Donc tant que matagul 2 mois, on considère que abandon de domicile conjugal la. Mais bu xasee ba mat 2 mois, day nekk abandon de famille.
Góor gi tamit bu fayee tamit loi bi da koy topp.
Day waaw, ñaar yëpp la loi bi tere.
Waaw.
Ndax am na góor ñu am na góor ñuy fay, da nga yaakaar ne jigéen rek ay fay, waaye am na góor ñuy fay.
Même bu fekkente ne dafa mel ni nag jigéen ñi ëpp luñ ko liñ. Am na góor ñoo xam ne boo leen fàttee,
Waaw,
Yàlla Yàlla musal.
ils préfèrent dem foo xamante ne dañ fay fa la ñuy gën a mën a amee jàmm.
dañuy fay.
Septième bi mooy lépp loo xam ne dugg na ci cadre mauvais traitement, sévices, excès, injure grave rendant l'existence du couple impossible ak yooyu noonu, maanaam dóore, saaga, xaste ak yoo xamante ne daal yooyu yëpp vraiment bu amee ci sëy moom ba ñàkk déggoo mënu faa am, da ngeen di tas sëy bi.
Saaga, xas.
Huitième bi moom mooy stérilité, tële ak ku mënti doon ci kenn ci way dencante yi, keneen ki am na droit ñaan baat. Mais nag stérilité médicalement établie la code de la famille wax, boo xamante ne dañoo dem ba nga dem ci médecin, docteur, hôpital, constaté que yow mi kat leer na la ne mënoo am doom.
Médicalement dangay stérile.
Munoo am doom.
Cas boobu noonu la ñuy wax, parce que xam nga Sénégal dañoo baaxoo couple bu yéex a am doom rek, automatiquement ku jigéen ki lañ koy jiiñ.
Wallaay.
Te parfois mën na nekk ku góor ki,
Lañ ko ji mën na nekk góor gi.
Góor ki.
parfois sax mën na bañ a doon feebar hein. Parfois ku góor ki mën na wér peng, ku jigéen ki wér peng, mais dafa jotagul.
Waaw, mais suñ borom, waaw, jotagul.
Loolu yëpp day am. Mais xam nga parfois pression famille bi, pression koñ bi, diw de moom kii wagul ba léegi, diw de parfois loolu mooy xaw a perturbé kii.
Wallaay. Teg lépp ci deru jigéen.
Mais bu fekkente ne leer na ne hôpital établir na ko, kenn ci way dencante yi bu ko neexee mën na kii, bu ko neexee nag mën na kii. Man xam naa ku góor koo xamante ne benn waay bi yoo xamante ne ku jigéenam da koo takk, mënul am doom, mais moom nee na dérangé wu ko. Xam nga doom, bon, doom du jigéen par force dafa war a am doom ci sëy bi. Même sa jabar jigéen bu mënul am doom, da ngaa war a toog ci sëy bi.
Oui. Ah, wax dëgg Yàlla.
Man xam naa ci waa joo xam ne après soxna si dafa mujjee dem adopté sax. Waa ji ne ko aman de waxoon naa ko sax, bu ko neexee mu adopté, bàyyi noonu.
Ndeysaan.
Am na góor ñoo xam ne am nañu dañuy dawal compréhension boobu noonu.
Waaw. Wallaay ndeysaan, parce que dañuy xam ne c'est le destin, Yàlla moo ko dogal.
Compréhension baax rek.
Voilà, da ngay gis ñoo xam ne dañ la naan ñi sëy nañu 10 ans, 20 ans, 30 ans, soog a kii.
Wallaahi. Billaay.
Waaye bëri na, bëri na.
Soog a bénéfice la rek, mais bokkul ci li nga xam ne moom mooy condition yi.
Wallaay, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Aha.
Neuvième bi moom mooy maladie grave incurable, feebar boo xamante ni mënta wér. Bu amee ci kenn ci way dencante yi, ki ci des am na droit ñaan baat.
Ñaan baat.
Dixième bi nag moom mooy li ñuy tuddee incompatibilité d'humeur, te boobu moo ëpp, mooy en tout cas cause bi ñuy gën a invoquer pour demander li nga xamante ne
Lu muy tas sëy.
Moo daj dëpp gaa ngi noonu.
moom mooy divorce, incompatibilité d'humeur. Waaw, bu fekkente ne daal yéen ñaar daal mënu leen déggoo, xuloo, xeex, xuloo subaak ngoon, mu leeral leen mënu leen déggoo, amaana dóoranteeg wala yeneen sax daf ci nar a xew, mieux vaut sëy bi ñu yemale ko fa.
Wallaay.
Léegi nag gis nga yii ma fi tudd, boo demee ci juge ne da ngay ñaan baat, daf lay laaj lan moo tax nga bëgg ko ñaan. Boo fi waxee benn bu bokkul ak 10 yii ma fi lim, sëy bi du tas.
Waaw, sëy bi du tas.
Sëy bi du tas.
Te juge yoon da ko ne bu sëy no bëri na, mais juge bi boo ñëwee moom doo ñëw rek mu tas sëy bi hein.
Waaw, 10 yi nag Pape daa bari de. 10 yi foo jaar am bu ci nekk.
Soo ñëwee day xam nga dafa am ñaari façon divorce, maa ngi ko doon leeral fii bi passé. Dafa am divorce à l'amiable, am divorce contentieux. Divorce à l'amiable mooy ku góor ki nangu na, ku jigéen ki nangu na, amul problème. Divorce contentieux na mooy kii moo ci bëgg a génn, keneen ki bañ. Moo tax ma ni jigéen bu bëgg a génn si, même sa jëkkër bu d'accord mën nga ci génn.
Keneen ki bañ.
Góor tam bu bëgg divorce, même jabar ji bu ci d'accordul, bu ci d'accord, yow mën nga ci génn.
Loolu bu fekkee ne yow sa jëkkër mu dafa bañ, yow nga génn nekk si lu la neex ba ndogal fekk nga am doom.
Waaw. Waaw.
Léegi loolu lan la si loi wam?
Fekk yow génn nga ci sëy bi wala génn nga ci yow ku jigéen ki, bu fekkente ni non boo ci waaw
Fekk génn góos yi fekk mu ku ko dafa bañ. Yow ku jigéen ki yow nga ne ngeen
Ku góor gi da laa bañ a may baat,
nga
dem, yow di nga dem force. Da nga dem force sa bopp yow.
yow nga dem sa yoon.
waaw
Génn di farantu di farantu ba doom fekk la fa.
Ba jële ci ëmb.
waaw,
Léegi nag yow léegi loolu loi la la si wax.
loolu délit la, adultère la.
Léegi yow adultère, léegi loi bi da lay tëj wala da lay delloowaat ci sëy bi wala
Xam nga lu jafe ci adultère? Xam nga lu jafe ci adultère? Am preuve.
lii kaa la de. Li débat la, li jeexul tey, li ay un mois nga wax.
Non, kaa la. Non, si kaa la, kaa la, mais am ci preuve moo jafe, moo tax.
Léegi
Waaw.
Am ci preuve.
waaw, léegi dafa am beneen affaire aussi boo xamee ne que dafa mel ni que man seetlu ma ne que dafa def nañ ko ci diisi te dañ koy faral di dégg souvent, mooy ñaari famille yi juboowul coro.
Mooy ba.
Ñaari famille jubóowul.
Waaw.
Famille ku góor ki ak famille ku jigéen ki.
Aji sëy aji sëykat yi, ñaari
Buy sëy
Yaa
famille.
gi maanaam sa goro.
ñaari famille, ñaari famille jubóowuñu.
Waaw.
C'est-à-dire que jotewuñu dara, mais ñaari famille jubóowuñu.
Mais yéen ñaar moom jotee woo leen dara. Mais ñaari famille ñoo am problème.
Ok.
C'est-à-dire yow boo amee
Kenn ku ne di
Day impacté ci sëy
nga nekk jigéen sa
inciter sa mbokk pour mu fas
Pour mu bàyyi.
Mbaye Babacar, nga nekk
pour mu tas.
Dëgg la loolu tam.
bari.
jigéen, nga nekk jigéen am doom, war sa yaay, sa waa kër war a ñëw ci sa xew, mais dañu am problème mu dugg sa kër parce que tout simplement ñaari famille jubóowuñu. Mais Pape Ndiaye, circonstance yooyu noo koy gérer?
Waa, xam nga loolu vraiment dafa bëri lu muy xew. Te am na ci ñoo xam ne sax dañ lay manipuler, di la manipuler ba nga génn ci sëy bi.
Wallaay wallaay.
Gis nga sëy bu fi am problème yi, li ëpp ci sëy yi am problème yëpp mooy ñi ciy dugg te seen yoon nekku ci.
Wallaahi
Wallaahi.
Ñaar ñu bëggante nañ leen bàyyi ñu sëy.
ca kaw.
Dëgg la de.
Comprendre nga? Wala leneen lu gën a grave loo xam ne dafa bëri ci société bi te jigéen ñu bëri ñu ngi koy di ko souffrir. Coro, da ngay nekk ak sa waay di bëgganteeg moom ay at yu yàgg.
Billaay.
Sëy jot ñu ne la doo ko takk, sa mbokk ngay njëkk a takk.
Doo ko takk. Démb rek gis nañ ci jaxaay am koo xam ne nii ci la ñàkk bakkanam, dafa daal di xaru, gis nañ ko ci information yi.
Mais loolu loi waxu ko. Loi waxu ko, diine waxu ko.
Dafa am ak ndaw si doom dem di ko ñaan, parent ndaw si ne ko duñ la ko may.
Xoolal loolu.
Ndax ay jàppal bàyyi mu xaru.
Loi waxu ko, loi waxu ko, diine waxu ko. Loi waxul fenn ni booy takk jabar sa mbokk nga war a njëkk a takk. Diine tamit waxu ko.
Waxu ko.
Ñaar ñu bëggante nañ leen bàyyi ñu sëy. Mais ñaar ñu bëggante ñu ne la non non non, doo takk, wala bu ñu leen mën nga sax mën nañ la bañ a takkaloo sa mbokk sax, mais dañ la ne diw mii ngay takk. Mbëggeel amul kenn ku koy wutal kenn. Kenn ku ci nekk ki ngay bëgganteel yaa ko wut war a wutal sa
Te pap sëy
Yaa koy utal sa bopp.
bopp.
sëy yu bëri, sëy yu
Doguma
C'est ça le problème quoi.
bëri
la, bon, dama gis am naa sama benn xarit, sama xarit la, sama benn vie la ma.
Ba pare tamit
Bon, moom day toog chaque mois day woo doom ji, woo soxnaam si, woo rakk ji yëpp, laaj leen ci, toog leen ci saal, ku nekk mu laaj la ban problème nga am. Waaw,
Ndeysaan,
ci sa sëy.
mu bind. Bu fekkee da nga am problème ci sëy, moom day loolu da koy toog naa ay multi reprises mu koy réglé.
ndeysaan,
Kooku moom man maa ngi koy sol de passage bu baax, muy sama
régulateur
gis nga.
père bu mu tudd turam, day toog chaque mois mu woote réunion famille. Léegi loolu moom manqué, comme lañ naan léegi ñu naan def comme kilifa
Kilifa yi ne ci ginnaaw war caa
Waxtaanu biir
yi toog ne ci
jàpp.
kilifa yi.
ginnaaw di defar, di noos. Léegi xam nga léegi dañ lay takk rek. Léegi xale yi léegi comme sama genre gi nañ dem appartement, voilà, dem te yoruloo lu sukar màdd, lu sukar café yoruloo ko. Léegi sëy léegi comme li ma wax rek, boo ci dugg bu la sa yaay sax garaawul, mën na la na takkal diw, takkal diw, mais balaa nga ciy dugg xoolal bu baax conséquences yi war a am.
Ba pare man li ma ci gën a métti lenn la te xam naa fa lay daanelee.
D'accord.
Yow ku góor kee ku jigéen ki da ngeen di bëggante nekk ay at yu yàgg, teg seen projet mariage.
Aha.
Ñu jóge fa weñ sa loxo ne la noo diw ngay njëkk a takk. Te kañ lay takkaloo boo dëgëree bopp ba takkoo ko ba indi ko ci kër gi, dañ koy bundu xatal,
Ki nga koo takk bu ñëwee ci kër ga am problème.
Bundu xataal.
fitnaal ko fitna goo xamante ni day mujjee génn kër gi dem yoonam.
Wallaay.
Wala tamit beneen cas boo xamante ni am na ci ku jigéen koo xam ne dafa ma woo di ma demander conseil.
Bari na fi.
Parce que moom Dakar la nekk di liggéey. Jëkkëram tam Dakar la nekk di liggéey, mais famille jëkkër ji ci biir région yi lañ nekk.
Aha.
Famille jëkkër ji ne ko par force da ngay bàyyi sa liggéey bi ñëw ci région yi. Ma ne ko bañal ba
Ñëw ci région yi.
Ñëw sëy si.
tëdd ci suuf, bu ko def tey, bu ko def suba, bu ko def ëllëg. Sa liggéey mooy sa teraanga.
Kër yëpp noonu la ko
Gis nga boo ko accepté dañ la fay yóbbu, jur loola fa, jur loola fa 4 5 doom ba mënatoo def, ñu ne la fa ñukk dem takkal la ñaareel indi la ci kër gi.
sa liggéey yàqu.
Pape Ndiaye, li ngay wax nii bari na ñu koy laajaat.
Non, li ci société bi
Xam naa lii
Pap pap pap
c'est que jigéen ñi dañ koy non
continuité lay doon, continuité lay doon.
pap gis nga fi nga toll nii, may ma rek dama lay wax.
jigéen ñi dañ koy souffrir en silence.
Aha, vite fait, vite fait.
Yow Pape, lii mënoo koo eggalee, da ngay teg fii sa baaraam parce que fi nga toll nii mooy affaire bi.
Non, Pathé xam na li may wax. Gars yi chaque jour ñu gis ko.
Fii nag mooy problème bi.
Tegal fii sa baaraam Pape, ñoo la ko ñaan jeudi bii di ñëw
Ayca
Fii
incha allahu rabbi.
ayca
Te dañuy jox dig
mooy problème bi fii.
ayca.
daje ñii di téléspectateurs yi ne leen jeudi bii di ñëw incha allahu rabbi dinañ indiwaat loolu la ca loi wax, la ca tënku lépp, te dinañ waxtaan ci waxtaan bu yaatu boo xam ne incha allah Pape dina ci dikkaat jeudi comme ni ñu ko waxee. Di la jaajëfal rek, di la jox dig daje incha allah.
Incha allah. Ayca bii ba jotaay bi di ñëw.
Non, mais c'est énorme.
Di nuyu bu baax a baax sama jumelle ak mère Wade, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax sama yaay jooju nga xam ne macha allah mère Wade, yow daal beral nuyoo rek laa la mën a def macha allah. Bu la gisee sax ndax bëgg gum ma bëgg daf lay mel sax ku lay fab, wallaahi azim, ndax yitte jàpp naa ne daal ginnaaw sama goro mère Wade ñàkkuma yaay, ñàkkuma yaay vraiment. Di la jaajëfal bu baax a baax macha allah, di ñaan Yàlla mu gën a.
Mais mère Wade tam ñi ngi koy jaale ah suñu mama Aram Kan nekk ci mama Aram Kan tamit ñi ngi ko koy jaale, ñi ngi koy jaale mama Ndeye Alima Wade, di ko jaale tam Pape Sarr suñu nijaay Papa Sarr ak njaboot gi yëpp, di ko jaale tamit waa Pikine yëpp, di ko ñaanal suñu borom xare ko
Ah, mama Aram kan, ndeysaan. Oh. Waaw wallaay, di leen ko ñaanal, di ko
Coro
xare ko xare ko
jaale bu baax a baax.
maa ngi ci profité aussi di jaale suñu sama xarit, sama
àjjana.
Ndeysaan.
soppe Mbaye Babacar Bams. Di ko jaale suñu baay baax boobu, suñu baay Maguette Wade.
Bams waaw. D'accord.
Suñu baay Maguette Wade nga xam ne les années 80 ku nekkoon jamono jooju ci réew mi, rawatina ñu ndaw ñi, xamoon nga télé variété.
Maguette Wade waaw, ni ki démb. Wallaay wallaay.
Yàkkamti woon nga samedi jot ba nga dégg ay waay cosaan nga daw.
Wallaay wallaay.
Suñu baay baax boobu, Yàlla na ko Yàlla yóbbu ci àjjana yi gën a kawe ci daraja yonent bi.
Billaay billaay. Di ko jaale bu baax a baax, di ko jaale mbokk yi, waaye itam di ko ñaanal comme Mbaye Babacar ni mu ko waxee rek, Yàlla xaare ko ci àjjanay Firdaws yi. Ba tax na laata waxtu bi di ñu xoj, dañuy ñëw ci li nga xam ne moom moo di rubrique la toile yi ñu préparé woon bari na, waaye itam dañ ciy jël rek ñaari ponk ndax rek moom mooy xaj ci temps bi, mu di li nga xam ne.
Toro xam nga li ma la toile.
Ne ni moom mooy burdu bi nga xam ne nii Pape Amadou Sarr def na ko niki démb, waaye itam dañuy daal di ñëw ci.